Bismillahi arrahmani irrahim. Alhamdulilahi rabbil alamin. Wa sallallahu wa sallama wa baraka ala abdihi wa rasulih nabiyina Muhammad wa ala alihi wa asxaabihi ajmain. Amma baad. Noo ngi sant Borom bi tabaraka wa taala, di ñaanal Yenente bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, di dellu si ci téere bi di Arrisala lil imam Ibn Abi Zayd Alqayrawaani rahimahu llahu taala. Ñu waxoon na ni mel na ni xaajal nañ téere bi, buntu bi mu si teg ci li jiitu ci xaaj bu mujj bi, ñaareel xaaj bi, mu ne baabun fil jihaad, baabun fil jihaad, di buntu bi wax ci jihaad ci yoon Yàlla subhanahu wa taala. Mu ne wal jihaadu faridatun yaxmiluhu bacdu nnaasi an bacd, ila axiri kalaamihi rahimahu llah. Mu njëkkee ci lan mooy attey jihaad ci yoonu Yàlla subhanahu wa taala. Waaye balaa loolu ñu dikk rek ci ak laltaay gu tënku ci mbirum jihaad, ndax loolu mënta ñàkk balaa ñuy dugg ci ay masailam, ndax ak njaxas gu yaatu gu ci aw nit def, ay nit ñu bari def ci aw njaxas wala ak njaxas ci diine ji, ba mu waral baat bi sax léegi daa am ñu ko ragal. Bu déggee rek seen fii di danaan day tëf tëfi, ndax lan? Ak ñaawal gu ñu ñaawal baat bi, ak aw nit am ci ak demin guñ ci demee ba loola waral loolu. Te lii nekk loo xam ne ci diine la bokk. Mbir mi nekk loo xam ne lu Borom bi tabaraka wa taala wax ci téeréem bi la, mu leer nañ. Mu nekk loo xam ne Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam jàngale na ko, jëfee na ko ci ak dundam, mu leer nañ. Waaye nag li am ba am mooy ne ni ko Borom bi tabaraka wa taala jàngale ak ni ko Yonente bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam jàngale ak nam ko dunde woon, bu fekkoon noona lañ ko présenté nit ñi, xëj na ñu bare bari duñ ci am lool. Waaye nag saa su ne bàyyi yoonu Borom bi tabaraka wa taala bi mu rëdd ci téere bi ak bàyyi yoonu Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam yi mu rëdd ci sunnaam mooy waral yu mel noonu, ba aw nit jàdd ci yoon, ëppal ci ñaari wàll. Am ñoo xam ne dañ see ëppal jaar nii, am ñoo xam ne dañ see ëppal, maanaam bu dee mën nañ ko tuddee ëppal, maanaam woyofal ko lool ba sax bëgg koo dàq benn yoon, jaar na le. Kon ñaari kuréel la ñoo xam ne ñun dañu réer. Mu am nag kuréel goo xam ne saa su ne ñoom ñooy nekk ci dëgg, di kuréel gu diggu doomu goo xam ne mbir mu mel nii di al jihaad, di jihaad ci yoon Yàlla subhanahu wa taala ak mboolem masaili diin, dañ ciy demee ak diggu doomu, demee ci ak texte yi ñëw ci téere Borom bi tabaraka wa taala, demee ci ak ni ko Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam jàngale. Duñ ci ëppal jaar ni mbaa ñu woyafal ko ba sax dàq ko. Am na tey ñuy taxaw ci kaw suuf sax di woote ne lii di mbirum jihaad dañ ko war a effacer sax ci téere yi. Waaye léegi boo ko effacé ci téere yi nga xam ne par exemple téere fiq yi wala téere yi ñuy jàng, ndax di nga ko effacé ci téere Borom bi tabaraka wa taala? Ndax mën nga koo effacé sunna Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam? Te Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam waxoon ne wal jihaadu maadin, maanaam lii di mbirum jihaad dafay wëy di continuer ba àdduna di tukki, ba ñi mujjee jihaad ci kaw suuf mooy ñay ànd ak Almasih ibni Maryam di jihaad kii di Dajjal. Ah, Kon dafay des ci kaw suuf di continuer. Waaye nag, comme niñ ko junjee sànq, dafa ami charte. Charte yooyu dafa war a daje ci jihaad gi diine jàngale, yi ñu tudde al jihaad shar'i, am ay dawaabit yooya moo ci war a daje. Charte yooyu bu ci dajewul, loolu des ko tuddee jihaad. Même bu ko aw nit tuddee jihaad, des ko tuddee jihaad. Charte yooyu faw mu daje. Bu dajewul, loolu nekkatul jihaad. Wax ji ñu waxit ne dafay continuer di wëy ba ila qiyaami saa, tekkiwul ne jamono ju ne day am. Mën nañoo toog jamono joo xam ne mën naa bañ a am, ndax ay chartam dajewuñu. Waaye bu ñu demee ba ay chartam daje, dafay am. Kon jubluwaay bi mooy nasaxaluñ ko ci diine ba mu deñ, ba ñu naan dootul amati. Déedéet, déedéet. Maanaam mi ngi fi ba léegi, la ko tënkoon ko tënk ba léegi. Waaye saa bu ay sartam daje, dinañ ci ñëw insha Allahu taala ci lenn ci charte yooyu. Bu boobaa dafay taxaw. Amma kuréel gañ leen junjoon, ñi nga xam ne ñoom dañoo ëppal ci mbir mile, tënkuwuñu ci ay chartam, ay mbooloo yu taxaw naan jihaad, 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 te lañuy yàq ci kaw suuf moo ëpp la ñuy defar, ndéem am nañ sax lu ñu defar. Loolu du jihaad, loolu du jihaad ci yoon Yàlla. Jihaad ci yoonu cheytaan la. Ñu seytaane da leen a man ba yóbbu leen ñuy woote jihaad ci turu diine. Ba ñañ leen waxoon encore, ñenn ñi taxaw ci wàllu wale, au lieu que ñu ànd ak tuuti honnête ak maandu ci ne bu fekkee aw nit dañoo teengal ba def lu ñu war a def ci turu diine l'islam, yow en tant que jullit boo demee bay wax ci mbir mooma, wax ci xam-xam ak maandute. Bul ñëwit yow it ngir ne ñooña yàq nañ rek ci kaw suuf, nga daal di effacer mbir mi carrément, di tuddee par exemple naan jihadiste yi wala jihadisme, maanaam di ŋàññi jihaad, di wax lépp loo xam ne looy wax la luy ŋàññi jihaad la ci yoonu Yàlla subhanahu wa taala. Déedéet, yow ŋàññal ñooña la ñuy def di ko tuddee jihaad. Booy wax yow en tant que jullit, booy wax na feeñ ci sa wax na yow xam nga sa diine. Waaye ñu bari ci jullit ñi xëy na dañoo xamul seen diine. Bu ñuy wax taxaw di wax si yu mel nii, ba mujj jël mbir mi sànni ko fële, ñaawal ko lool, ak di tuumal ay nit naan ñoom dañoo gëm par exemple jihad wala ay jihadiste lañ. Ndax lan? Daa am yow loo gis loo xam ne ñooña lu ñu def noonu war ñu ko woon def, nga adressé ko aw nit. Déedéet, jihaar bi Borom bi tabaraka wa taala wax ci Alquran, Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jàngale ko ci sunna, mu ami charte ak dawaabit yi ko tënk, loolu jullit bu ne da ko war a fas. Ba jullit bu ko fasul sax, Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dem na ba wax ni même bu jihaar amul, ki nga xam ne fasu ko ci xolam, yéene ko, bu deewee ci loola, na xam ne si ak ceddo la dee. Man lam yuhaddith nafsahu bil jihad maata miitatan jahiliya. Kon nga gis ne gëm principe bi ci ni ko Yàlla subhanahu wa taala saxale ci téere bi, gëm ko ni ko Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jàngalee ci ay chartam, wareef jullit bu nekk la. Jullit bu ne da ko war a gëm, xam ko. Moo tax mu am solo it ñu war koo xam, jàng ko. Bu ñu toppoon ñi lay wax naan dañ ko war a sax supprimer ci téere yi léegi, wala waratuñ koo xaw ñoom ni ñuy def ak ayaate jihaad yi. Yàlla lenn mooy am buñ ko defee, am ñeneen ñu ñëw di jël aay yooyu di ko jëfandikoo noo xam ne naka sudul noona la, te fekk la ko waral. Yow jullit bi, boo xamoon sa diine, di nga xam jubluwaayu laayaat yooyu, fan lañ ko war a wàcc ak fan lañ ko war a wàcc. Kon loo tax borom téere yi, boo demee ci fiq, ci xadiis, Ci téere yoo dem ci fànn diine yi, ba demee ci fiq nga fekk baabul jihaad, kitaabul jihaad. Ba demee ci téere xadiis yi, la même chose, kitaabul jihaad, baabul jihaad, ila axirihi. Borom téere bi ne ñun ñëw ci atte yi ba noppi soogu ñëw ci charte yi, ndax dafa jiital atte yi. Mu ne wal jihaadu faridatun, moom loolu la wax, faridatun, waaye yaxmiluhu baadu nnaasi an baad. Maanaam lim si jublu mooy fardu kifaaya. Bam ne farata la soo xam ne ñenn ñi ci nit ñi dañ koy gàddul ñeneen ñi, maanaam bu ko ñenn ñi taxawee wàcc na ñeneen ñi. Loolu mooy fardu kifaaya, comme nañ ko rombee woon. Moom loolu rek la ci wax, daal di wëy dem ci meneen masala. Waaye ci gën a faram-fàccee, boroom xam-xam dañuy wax ne yanqasimu al jihaad fi sabilillah thalathata aqsaam. Maanaam attey jihaad ci yoonu Yàlla ñetti xaaj la. Jihaad ci yoonu Yàlla ñetti xaaj la. Waajibun ala al a'yaan, yeesaay dina war ku ne, loolu mooy al waajibul ayni, war ku ne mu taxawe ko, dinañ ko xam, dinañ ko wax léegi kañ la. Ñaareel bi waajibun ala al kifaaya, te mooy li mu wax fii, fardu kifaaya. Yenn saa dina nekk fardu kifaaya, farata soo xam ne bu ko ñenn ñi taxawoo wàcc na ñeneen ñi. Ñetteel ba, yenn saa dina nekk tatawwuan, dina nekk maanaam volontairement la ko nit ki di def, maanaam da koy def, nit ki day volonté wu di ko def, bu ko bàyyi woon dara du ko fekk, bu ko defee am si tuyaaba. Kañ lay nekk fardu ayn, maanaam war ku nekk? Boroom xam-xam yi tudd nañ ci par exemple ñeenti xaala, ñeenti taxawaay yi bu si nit ki taxawee jihaar da koy war, fardu ayn lay nekk ci moom. Xaala bi si jiitu mooy ida xadara saf, bu ay sartam daje woon moom jihaar ba mbooloom jullit ñi dem jàmmarloog noon bi. Si waxtu jàmmarloo ak noon bi, loolu lañ jublu si xuduru saf, nga dem ba teew fa. Képp ku fa teew amatoo droit di wane ginnaaw, di daw wala di bàyyi barab booba te Yàlla attewul sa diggante ak sa noon. Képp ku teew foofu fardu ayni la ci yow, ndax borom bi tabaraka wa taala dafa waxoon ni: ya ayuha alladina amanu ida laqitum alladina kafaru zaxfan fala tuwalluhum al adbar wa man yuwallihim yawma idin duburahu illa mutaxarrifan liqitalin aw mutaxayizan ila fi'a faqad baa bi gadabin min Allah wa ma'waahu jahannam wa bi'sa almasir. Lii di ak tëkku bu tar ku Yàlla subhanahu wa taala tëkku seeni boroom, di wane ne lii ci kabaa'ir yi la bokk, farata la ci nit ki mu taxawee lii, bu ko deful rek tëkku yu metti yi dina ko dal. Te mooy lan? Bi mu ne: ee yéen ñi gëm, ida laqiitum alladina kafaru, bu ngeen demee ba daje daal di am, dajeeg ñi weddi noon yi ci ëttu xeex ci yoonu Yàlla subhanahu wa taala, zaxfan mooy loola armée bi di def, mooy avancé ba dajeeg ñoom. Mu ne fala tuwalluhumul adbaar, bu leen daw mukk wane ginnaaw, bu leen daw mukk di wane ginnaaw. Loolu mooy at-tawalli, di wane sa ginnaaw daw. Te nee na wa man yuwallihim yawma idin duburahu, képp ku ko def ci yéen la woon, ñépp nag ña fa teew, képp ku ko def ci yéen, képp ku wane ginnaaw dal di daw, lu dul ci kaa yi, illa mutaharrifan li qitaal, Lu dul ci kaa yi, kaa yi moom dañ ko maanaam exception la ci tere gi, dagan na. Mutaharrifan li qitaal mooy lu mel ni jëlaat position moo waral ñu daldi wane ginnaaw. Yenn saa stratégie dafay waral ñu mel ni ñuy daw, waaye dawuñu, dañuy jëlaat position ba jéem a jekku noonu. Loolu moom du firi ak daw. Aw mutaxayizan ila fi'a, wala ab groupe bu bàyyi mbooloo mi, mbooloom jullit ñi ngir dem ci meneen mbooloo moo xam ne it maanaam ci armée bi la bokk, ci jullit ñi lañ bokk, ngir dooleel leen. Kon bàyyi nañ ñii jëm ci ñële. Maanaam bu ñu xaajee armée bi ay xaaj, bu ñu détaché woon benn groupe ñu nekk fële, ñu gis ne foofa xaw nañoo lompoñ wala dara, am groupe bu fàqee fële war a dem doole yi ñële, loolu moom mutaxayizan ila fi'a, loolu moom bu boobaa lii muy bëgg a wax moom ñoom bokkuñu ci. Ban tëkku la leen Yàlla tëkku ne faqad baa bi ghadabin, ñooñu day jëm nañ ci meruk borom bi tabbi nañ ci ak meram moom borom bi tabaraka wa taala, te moom mi def loola mawaahu jahannam, nga xam ne jahannama la jëm, wa bisa al masir, te ak mujj gënu koo ñaaw. Kon lii Yenente bi sallallahu alayhi wa sallam du ko boole ci kabair yi ñuy tuddee almubiqaat. Ci xadis ba mu limee as-saba, muy juróom-ñaar yi nga xam ne bàkkaar yi gën a mag ci bàkkaar yi la bokk, di alak seeni boroom, daf see boole wa tawalli yawma zahf, mooy wane ginnaaw, wane ginnaaw ci jour boo xam ne armée bi mi ngi rampe di jihaad ci yoonu Yàlla, yow nga wane ginnaaw daal di daw. Loolu ci almubiqaat la bokk. Kon premier cas bi mooy saa soo demee ba teew, boo moom farda ayn la ci yow, dootoo dellu ginnaaw. Ñaareel bi, boroom xam-xam yi ne ida xadara al aduwu baladahu fa innahu yajibu alayhi difaa li wujubi inqaadi al Muslim. Bu fekkee noon bi moo song, maanaam jullit ñi lañu songu ci seen barab, ci seen dëkk, ñu tuddee jihaadu dafa. Léegi yow dañ laa songu, nekkul jihaad boo xam ne dañu ne nañ ko préparé ak groupe ci jullit ñi comme ni nga xawoon ci fardu kifaaya, jóg dem jihaad yi, déedéet. Waaye jullit ñi ñoo toog fi ñu toog ci seeni réew ak seeni dëkk, noon bi songu leen. Comme ni nga xamee ne boo toogee sa kër, nit dal sa kaw ngir jël sa bakkan, da nga war a défendre. Kadalika war a jël sa alal wala yu mel noona. Kadalika noon bi bu songee jullit ñi, war na ci kenn ku nekk mu défendre. Booba fardu ayn lay nekk ci jullit ñi. Ñetteeli kaa bi, ida stanfarahu al imam fa innahu yajibu alayhi. Bu fekkee imaamul muslimin, ki jiite jullit ñi, moo la désigné, moo la joxoñ baaraam ne la yow da ngay dem, mu tànn la ne la yow da ngay dem, booba war na la, yow mu ñu tànn, farda ayn la ci yow. Yow mu ñu ne da ngay dem, farda ayn la ci yow. Borom bi tabaraka wa taala moo digle woon ne ya ayuha alladina amanu atiu Allaha wa atiu rasula wa ulil amri minkum. Yàlla moo digal ñu topp leen, farata la kon ñu topp leen. Yenente bi sallallahu alayhi wa sallam waxit ne wa ida stunfirtum fanfiru. Loolu mooy an nafr, mooy ñu ne diw da ngay dem, diw da ngay dem, dim maanaam mboolam sàngam dem leen, diw ak diw dem leen. Al istinfaar bu ko imaam defee ci aw nit, ñooñu war na leen, dañu war a dem. Loolu mooy ñetteeli kaa bi. Ñeenteel bi, ida xti xaw naa jege bi mais bokkul ba léegi. Ida xtiija ilayhi bi daatihi fa innahu yajibu alayhi.
Kaman kaana saaxiba ra'yin wa tadbir aw kaana yacrifu isticmaala alaat alxarbi wala yacrifu gayruhu mathalan. Koo xam ne it maanaam armée bi am na si foo xam ne daf saa war a féete, moom kese ko maîtriser, bu dul moom loola du taxaw, du dem. Comme utiliser par exemple yenn armes yi wala yenn xam-xam yi nekk ci moom newul ci keneen, te mbir mi war a taxaw, bu boobaa fardu ayn la ci kooku. Bokkul ak bële, ndax bële dama ne la imam bi ku mu wax rek, moo xam am na sa moroom mu mën a def loolu wala munu ko, imam bi bu la tànnee yow, farata la ci yow. Waaye kii nag dafa nekk koo xam ne xam-xam bi nekk ci moom nekkul ci keneen, wala position bii mu war a taxawe ci jihaar amul keneen ku ko mën a taxawe ci jullit ñi. Fekkoon ab saar la mu kese ko mën a daw, bu ñëwul saar ba du jógee fa mu taxaw, wala ay missile la yoo xam ne moom rek moo ko mën a commandé, wala avion moom rek moom moo ko mën a piloté, ila axiri yu mel noonu. Bu boobaa kooku farda ayn la ci moom. Kon ci kaa yooyu lay nekkee lan? Fardu ayn. Bu weesoo lii, ñu dellu ci li borom téere waxoon ne fardu kifaaya lay nekk. Nga déggee ci li ñu tuddee jihaadu at-talab, ndax junjoon naa la sànq jihaadu dafa. Borom xam-xam it dañuy séddale jihaad ci ñaari jihaad. Jihaadu talab mooy jullit ñi ñooy organiser, imam jiite leen wala tabb kenn, waaye imam bi mooy organiser loolu, yabal leen. Loolu jihaadu talab la, yabal leen ci jihaad ci yoon Yàlla subhanahu wa taala, ni ko Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam daan defee ci yaatal diine ji. Loolu fardu kifaaya la, ndax Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam daan na ko def yeesaay toog Medine, yabal ab groupe, am saxaaba yoo xam ne ña nga fa woon toog demuñu. Kon dafay firi ne kon loolu fardu kifaaya la ci boobu. Beneen bi di jihaadu dafa, mooy défense boo xam ne moom maanaam dañoo dal seen kaw, ñépp war a jóg défendre ndax noonu bee dal seen kaw. Kon ñaari façon yi dafa am ci jihaad. Kon dañoo war a xam kañ lay nekk farata ak kañ la ñuy wax naan fardu ayn la, ak kañ la ñuy wax fardu kifaaya. Bu ñëwee ci ay shuruutam, charte yi gën a am solo, dinaa si tudd ñett pour rek ñu xam ne jihaar ci lislaam lu ñu organiser la, du ak anarchie ak fawda gi ko ay groupe tey jógtee di yàq ci lislaam, di yàq ci turu lislaam ak di tuur ay bakkan ba ñoo xam ne sax seen yoon nekk ci, waral maanaam seen jëfiin yooya waral ci noon yi ñuy massacrer ak dal ci ay jullit yoo xam ne du ñoom ñoo def loolu, waaye ay groupe ñoo jóg def la ñuy def, di ko tuddee jihaad ci yoon Yàlla, te di jihaad. Ay terroriste lañ. Waaye mooy la ma waxoon sànq, ñooñu bu ñu nekk ay terroriste, yow bul jël baatu terrorisme rek maasale ci képp koo xam ne rek da nga ne day cëkkal tubayam par exemple, wala dafay bàyyi ab sikkimam, wala nga ne dafay dund sunna, nga ne ñoom ay terroriste lañ. Ak yaa ngi tooñ, tooñ nga. Wa ida qultum fa'dilu. Al adl di ak maandute dafa baax ci lépp. Maanaam ab groupe bu ñu jógee def la ñuy def, bul maasale wala jël baatub terrorisme rek. Boo demee ci noon yi, dañuy jël baatub terrorisme lëkkale ko ak l'islam par exemple, jàpp ne l'islam daal diinoy terrorisme la, ñoom dañuy terroriser. Nga jéem kazalika ci biir jullit ñi ñoo xam ne dégguñu seen diine wala ay pas-pas yu bon, xam nañ xel ne loolu amul, waaye Ay jubluwaay ak i pas-pas yu bon tax ñuy maasale noonu ngi ci ahlu sunna di leen tuddee ay terroriste. An ñi ngeen gis ñuy cëkkal seen tubéy yi ak bàyyi seen sikki bi, ñoom ay terroriste lañ. Xaq yaa ngi tooñ de, yaa ngi tooñ, yaa ngi tooñ. Ala kulli xaal, bu ko defee charte yooyu ba sa jiitu mooy alqudra. Alqudra mooy jullit ñi nekk ñoo xam ne ñu am kàttan lañ ci taxawe jihaar. Loola borom téere bi ci biir am na lum si junju, am na lim si junj bam ne walfiraaru min aladuwi min alkabair in kaanu mithlay adadi almuslimina fa aqal. Maanaam ci wàllu nombre, bu fekkee ne yéefar yi ñoo ëpp jullit ñi lu ëpp ñaari yoon, wala fa in kaanu akthara min dalik fala ba'sa bi dalik. Bu fekkee yéefar yi ëpp nañ jullit ñi lu ëpp ñaari yoon, maanaam lu ëpp ñaari yoon, bu boobaa jihaad waratul, jihaad waratul. Bu fekkee dañ leen ëpp ñaari yoon rek, maanaam benn jullit bu ne di jàmmarloog ñaari yéefar, bu boobaa war na. Waaye benn jullit di jàmmarloog ñetti yéefar waratul. Dinañ ci ñëw bu ñu yeggee ci masal moom ak li ci borom bi tabaraka wa taala wax. Waaye alqudra mooy jullit ñi am kàttan, du ci nombre rek ak lim, waaye ci armement ak lépp ci jamono ju nekk nag loola dafay changer. Jullit ñi nañ daan xare bu njëkk, tey boo ne comme am naa jaasi rek doy na, jëlal sa jaasi war saw fas ne da ngay jihaad, di jàmmarloog noon boo xam ne ay missile la yor ak avion yu lay tiim di la topp ak ay ñu koy waxeeti sax léegi, drone, ay drone, déedéet yaa axi. Al qudra ci fànn yépp nag, comme ni ko borom di wax. Moo tax am ay borom xam-xam ci jamono ji demoon ba ne jullit ñi ci jamono ji ñu toll nii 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 jihaad amul. Moom laa la waxoon ne la mën nañoo toll jamono nag mu bañ a am, waaye tekkiwul ne du amati, déedéet. Mais jamono ji ñu toll nii jullit ñi tolluñu ci quwwa ak qudra fu ñu mën a taxawee jihaad. Demee ba toll fa nag war na, ndax borom bi tabaraka wa taala fa ne laa yukallifu allahu nafsan illa wus'aha. Borom bi tabaraka wa taala du sas benn bakkan lu dul la mu àttan. Yenente bi sallallahu alayhi wa sallam bi mu nekkee Makka, Yàlla digalu ko mu jàmmarloog yéefér yi, digalu ko ko. Ngir ñi dañ daan muñ lor yi leen yéefér yi doon def lépp, dañ ko daan muñ. Ba biñ demee Médine, ba dem ba yenente bi sallallahu alayhi wa sallam taxawal état, waa Médine jàppale ko, mu am kàttan léegi lool, am doole bu mën a jàmmarloog yéefér yi, donte ne ba léegi yamuñu, comme ni ñu ko waxee sànq, ndax ci Badar yamuñu, ci Uhud yamuñu, ci mboolem xare yi mu jàmmarloog yéefér yi yamuñu. Donte ne ci tàmbali bi borom bi tabaraka wa taala farataaloon na jihaad ci ñoom, même bu leen ëpp yéefér yi ëppoon ñetti yoon ci tàmbali bi, maanaam 10 fois sax, ndax kenn moo daan jàmmarloog 10, kenn moo daan jàmmarloog 10, maanaam 100 personnes yu war a jàmmarloog 1000 personnes, farata la. Waaye gannaaw gi borom bi tabaraka wa taala ne bi mu gisee ne am ngeen ak faiblesse, alima anna fikum da'fa, al'aana xaffafa allahu ankum wa alima anna fikum da'fa, in yakun minkum 20 sabirun yaglibu 200. Gannaaw bi borom bi tabaraka wa taala xam ne ànd ngeen ak faiblesse, Léegi 20 personnes ci yéen na jàmmaarloog 200, maanaam 10 ñooy jàmmaarloog 100. Mooy lan? Ah, ah, 10 ñooy jàmmaarloog, non, in yakun minkum 20 sabirun yaglibu 200. 20 ñooy jàmmaarloog 200, maanaam 10 ñooy jàmmaarloog 100. Naam, bu ko defee loolu dina ci ñëw insha allahu taala, waaye dama junju foofu mu bëggoon a junj rek ne muaadala maanaam musuta am, ndax liñ mujjee jàng ci aaya bi léegi dafa nasaxal li jiitu woon, waaye ba léegi muaadala maanaam tolloo ci lépp. Ci Badar jullit ñi 313 yi jàmmaloog 1000, nga dem ci Uhud, ba ñuy génn Médine 1000 lañu woon, waaye avant ñuy yegg ci barab ba muy Uhud 700 nafiq yi bi ñu wàññee ko nekkoon 300, 700 ñoo fa des wala jàmmaloog 3000 ci yéeféer yi. 700 ci jullit ñoo jàmmarloo nag 3000 ci yéeféer yi. Ci arme ak lépp tamit musu ñoo yem, ndax keroog Badar jullit ñi ñaari nit rek a ci amoon fas, ñaari nit rek a ci waroon fas, parce que ñaar doon dox ak seeni tànk lañ, ñoo seeni jaase ak seeni xeej. Yéeféer yi nag indi seen lépp, waaye teewul ñu duma leen foofa ca Badar ba rey ci ñoom 70, jàpp ci ñoom 70 ay prisonniers, ña sa des daw. Kon lii di al qudra charte la. Ñaareelu charte bi mooy idnu waliyi al amr, li anna al jihaada min salahiyaati. Jihaar, mbokk jullit yi, ci lislaam faaw mu nekk ci ndigalu imaam bi jiite jullit ñi, moo koy organiser, mooy organiser lii di jihaar. Imma moom si boppam mu jiite ko ànd ak jullit ñi si jihaar, mbaa mu organiser ko jiital nit kooko jiite jihaar ci ndigalam. Wal imaamu junna. Amma lañ leen junjoon sànq ci li xew tey ci jamono, groupe bu génn rek fàq nekk fële sa àll ba, formé groupe am di woote ci turu jihaar. Loolu amul ci lislaam, loolu du jihaar, war ñu ko tuddee jihaar, war ñu ko tuddee jihaar. Fawda la, anarchie la. Charte la ci jihaar mu nekk ci ndigalu imaam. Imaamul muslimin moo koy organiser, moo koy jiite. Ñetteel ba, kadalika idnu alwalidayn, kay dem na si am ndigalu ay way juróom ci lu dul jihaadu dafa, ci waxi yenn boroom xam-xam yi. Wax nañ leen fi sànq ci bu fekkee yéeféer nag ñoom ñu ñoo songu jullit nga war a défendre loo xam ne lu nécessaire la, lu taxaw, lu jàmp la. Bu boobaa yenn boroom xam-xam yi ne foofu moom idnul walidayn amul, waaye nit ki jóg di volonté wu, rawatina jihaad bi ñu wax ne farda ayn la, di ànd ak jullit ñi di dem jihaar, na fekk na ay waajuram jox nañ ko ci ndigal. Waaja ba mu ñëwee ci Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam di ko tàggu ci jihaar, ànd ak jullit ñi dem jihaar ci yoonu Yàlla, dana ko: a hayyun walidaaka, ndax sa ñaari wayjur ñi ngi dund? Mu ne naam, waaw, ñi ngi dund. Mu ne ko: fa fihima fa jahid, demal seen ñaar wayjur nga jihaar ci ñoom. Ndax jihaar ñaar façon la, jihaar ci yoonu Yàlla, ci joxe sa bakkan, waaye même ci say wayjur ak xidma leen, liggéeyal leen, toppatoo leen, jihaar la. Génn ci yoonu xam-xam, sàkku xam-xam, jihaar la. Jihaar dafa bari ay façon, jihaar dafa bari ay façon. Ku génn ci yoonu xam-xam, yaa ngi ci fi sabilillah, yaa ngi ci jihaar. Boo dewee ci jihaar nga dee, donte ne atey bokkuñu. Waaye Yonent bi soo xam dane ko: fa fihima fa jahid. Alxajj wal umra jihaar la. Sunu Aïcha bi mu laajee Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ndax jigéen ñi Jihaar da leen war, am nañ jihaar. Mu ne leen jihaadun la qitaala fii, alxajj wal umra. Jigéen ñi am nañ jihaar goo xam ne du rayante. Mu ne ko aj ak umra. Aj ak umra, aj lu metti la, danga si def sa effort, sonn si, def sa alal. Jihaar la. Jihaar mooy lépp loo xam nit ki def si sonn, di si badl al juhd, di si def effort te Yàlla rekk tax, loola si jihaar la bokk. Kon idnul walidayn, borom xam ne dañ koo boole ci shurutu al jihaad. Bokk na shurutul jihaad kadalika, bal ahamu shurut moo al ixlaasu fi sabilillah. Kooke nga xam ne dafa génn ngir jihaad ci yoonu Yàlla, gannaaw bu chart yi dajee, na fekk ne i'la kalimatillah kese moo ko yëkkati, jihaad ci yoonu Yàlla rekk tax, du xamiya, du shujaa, maanaam du ak njàmbarte lay wane, wala bañ ku ko noot, wala yeneen yéene. Bu su duggee rek nekkatul al jihaad shar'i, nekkatul al jihaad fi sabilillah. Bal Yenente bi sallallahu alayhi wa sallam boole na ko te ñu njëkk dugal sawara ëllëg yawmal qiyaama, koo xam ne ku jàmbaar lool, jàmbaar ju mag la woon, daan xeex ba ñu faat ko. Borom bi tabaraka wa taala indi ko ëllëg yawmal qiyaama, ne ko ci lan nga daan jihaar? Mu ne ko fiika ya rab, ci sa yoon yow Yàlla. Mu ne ko kadabta, walakinaka qaatalta li yuqaala shujaa, li yuqaala jari, faqad qiil. Mu ne ko waxoo dëgg, da nga daan xeex ngir ñu ne aka jàmbaare, aka guerrier, te nit ñi daan nañ ko wax, loola nga sa amoon, ñu daal di jël yóbbu sawara, waliyadu billah. Kon al ixlaas fi sabilillah, fi jihad fi sabilillah, la budda min, shartun la budda min. Kon li yenn la ci shurutul jihad nga xam dafa war a daje. Bu dajewul du tuddatul jihad ci lislaam, ak loo ko mënti tuddee nag, tuddatul al jihad fi sabilillah. Kam baqiya? Kon dañuy taxaw kon tey ci at tey li nga xam ne mooy jihaar ak ci shartam ci jotaay bii di ñëw, insha allahu taala. Ñu wéy ci li borom téere bi wax: wa ahabu ilayna alla yuqaatala al aduwu xatta yud'aw ila diinillah. Loolu di lu am solo, dinañ ci ñëw ci naka lañ koy defee. Du ko ñu bari niñ ko yaakaare, jul ñu jóg rek dem dal ci aw nit, déedéet. Waaye dafa am lu lislaam rëdd, ñu jaar faak noonu Yàlla yi. Ñëpp Yàlla leen bind, waaye Yàlla dafa bëgg ci suufam si ñu jaamu ko moom kese, bañ koo bokkaaleeg dara, xatta yakuna diin lillah. Ndax Yàlla moo bind suufam si, bind doomu aadama yi, bëgg ñu jaamu ko moom kese, bañ koo bokkaaleeg dara. Si la farataalee jihaad, ne jullit ñi jóg leen, diine ji ngeen yóbbu ko si ñooña. Buñ demee dañ leen koy proposé leen: ah, lii de la Yàlla bëgg ci suuf suufam si. Bu ñu nangoo, alhamdulillah, baax na. Bu ñu nanguwul, ñu proposé leen li nga xam ne mooy aljizya, ñu continuer sunu yoon. Te mooy ñu nangoo fay lempo bu dee waa kitaab lañ ak majuus, waaye ñu nekk ci xukmul islam, l'islam moom moo leen di aar, ñu continuer ci yoon woowu. Duñ leen ko forcer, du loo xam ne la ikraha fi diin. Loolu moo tax ñu koy wax, pas ñu koy utiliser ci yeneen kii bi. Maanaam ñoom duñ leen ko forcer ne ku tuubul ñu jël sa bakkan, déedéet. Duñ commencé ñoom ci loolu. Buñ nangoo fay impôt, ñoom nangoo nekk ci jàmm, beneen noonu du jóge fële di dal suñu kaw, ñu continuer. Bu loolu amul nag, ci troisième étape bi la ñuy doog a yeggee foofu. Loolu dinañ ci ñëw insha allahu taala ci bind yi di ñëw. Wallahu taala a'lam. Wa sallallahu wa sallama ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in.